Muhammad. Def leen nii nu màggal Seydina Muhammad. Day mi nu way ñàkk ñàkk miskin ya kenn du ko daw diraay jirim ya di togg ak jaam ya yàllaaw. Day miinu way ñàkk ñàkk miskin ya kenn du ko daw diraay jirim ya di togg ak jaam ya yàllaaw. Di seeti way wopp ya jaal way dee ya fuñ mën a xew di ramu way dee ya faatoo foofa.
Écoute sur RFM.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Seen Takaful, guichet islamique bu Sen Assurance Vie, moo leen di baaxee jumtukaay yu dëppoo ak charia ak pèlerinage Takaful, sama assurance halal bi may gunge ci aji Màkka ci junni dong. Ngir gën a mën a am ay leeral, mën ngeen ñoo fekk si ci www.sentakaful.com wala ngeen bindu ci sunu plateforme digitale www.sakinasenegal.com. Seen Takaful assurance daal, askan wi dong moo ko tax a jóg.
RFM, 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 oh RFM, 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 oh RFM. Déglu sama radio bi RFM. Déglu sama radio bi.
Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad. Def leen nii nu màggal Seyduna Muhammad. Day mi nu way ñàkk ñàkk miskin ya kenn du ko daw diraay jirim ya yi togg ak jaam ya yàllaaw. Day miinu way ñàkk ñàkk miskin ya kenn du ko daw diraay jirim ya yi togg ak jaam ya yàllaaw. Di seeti way wopp ya jaal way dee ya fu mën a xew di ramu way dee ya faatoo foofa yàllaaw. Du xeeb du naw te du laaj nit lum amul abadan ko kaaselaw ca kaw askan wa yàllaaw. Du dóor du mer du merloo nit du gëdde du lor du xotti saatir du yàqub der fa yàlla.
Assalaamu aleykum. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awalina wa sayyidil axirina alladi lam yuxlaq misluhu bika lam yabdu mislul mustawa. Yacine Demba kay, tabaarakallaahu. Yacine Demba am na benn paa may woo ni ma billaay saa boo nee Yacine Demba sama xol bi ni muy sedd. Ma ni ko ah, mu ni ma sama yaay daa tudd Yacine Demba. Yacine la tudd waaye Yacine Demba ji lañ ko la ko bàyyam daa wooyee. May ko waaw ndeysaan Yacine Demba ngi noonu. Yacine Demba, xam nga gis nga nag mbir boo koy def buy avancé da ngay sant Yàlla. Gis nga Yacine Demba ji may def ak émission bi yor yor bi ci la benn kuréel, benn assurance gis ko ba ñëw sponsorisé ko. Waaw, xam nga loolu nag tabaarkàlla noo ngi doxal de. Waaw, Yacine Demba mënees na ko xool ci site bi ci www.rfm.sn. Boo duggee foofu rek da ngay gis Yacine Demba ak Alaaji Njaga Sekk ñu ànd ko. Waaye Yacine, suñu sponsor bi de am na solo lool, ndax man la ma gën a bëgg ca la ne, ca la gën a ne, muy seen takkaful. Seen takkaful day assurance boo xamee ni li nu gën a bëgg muy aj Màkka moom la ñëw di assuré ujaaj yi. Xam nga kooku moom day am xaalis ba noppi am Yàlla. Parce que assuré Yàlla nitam ñi, xam nga ñooñu, xam nga nu leen Yàlla tuddee duyufu rahmaan, duyufu rahmaan. Léegi xam naa kee daa juumoon ba jàllale ko bi may yegg si, xaw ma ma ngi dugal ko ma dugalal ma ko ma dégg seen takkaful bi. Bu ko defee ma ñëw commentaire ci tuuti nag ñu dem ci émission bi incha allah.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Seen Takaful, guichet islamique bu Sen Assurance Vie, moo leen di baaxee jumtukaay yu dëppoo ak charia ak pèlerinage Takaful, sama assurance halal bi may gunge ci aji Màkka ci junni dong. Ngir gën a mën a am ay leeral, mën ngeen ñoo fekk si ci www.sentakaful.com wala ngeen bindu ci sunu plateforme digitale www.sakinasenegal.com.
Seen Takaful assurance daal, askan wi dong moo ko tax a jóg.
Askan wee ko tax a jóg, waaye bii da cee am boo xamee ni xam nga moom day def day assuré dundu nit ki ba mu jeex, maanaam da lay topp di assuré say njaboot, di assuré ci école yi, day assuré lépp. Waaye bii nag bi ma ci gën a ñor mooy assuré duyufu rahmaan, gan Yàlla yi. Waaw, maanaam ujaaj bi bëgg a jóge Sénégal dem, assurance bi da lay assuré ci lu yomb, 1000 rek, junni, junni. Malal, da nga bëgg dem Màkk, kaay ma yóbbu la seen takkaful, dimbali ma rek. Boo bëggee dem Màkk, ñëwal ma yóbbu la seen takkaful, ñu assuré la 1000 dong, ñu assuré la nga dem Màkk ñibbisiwaat. Te nag am na ay buuñaa yu ndaw ndawaan yoo xamee ni seen ujaaj bu dem Màkk, bu jëm ci ñoom jógee Màkk ñibbisi, dañ lay topp yenn saa yi rek ñun la du dara. Waaw, non, mais seen takkafu la ci génn. Allahu akbar. Assurance yi yëpp bari nañu nag, waaye ku lay duut dara moom amatul. Waaw, buuñaa di la musal. Kañ ngay ñëw ñu dem di ma boole la ak sama gars yi waaye.
Boo jógee sa tànk sama tànk.
Ah waaw, mu ngoog, tabaarakalla. Kon seen takkaful ci kanam, incha Allah daañu ànd ak ñoom. Xam naa ni du ñàkk ca kanam bu yëf yi xawee kile danañ am ay jeu yu ñu àndeek ñoom. Bu ko defee lu ñu laaj ku ko tontu mu dara, yooyu yëpp danañ ci ñëw incha Allahu taala, ndax loolu tam da ciy baax nit ñi loo leen di wax te mosoo loo leen fi ne duñ ko dégg.
Waaw, ndax réew nañ toll ci mos.
Waa, ma ngoog. Malal Ngi noonu, waaye man de mos naa léegi Mara Dieng mii.
Réew nañ toll ci mos.
Yow mos nga Mara Dieng?
Mara gëj na maa ñamal.
Ah, man de waaru naa lii.
Te daf may wax mon fils la may wax, mon fils.
Man de
suukar koor jox ma ko.
Man mooy daa jógal dem, malal demal nag. Jàmm neex noonu, sunu émission bi neex na. Xam nga réew mi dañuy stressé wu moom daal, saa ñu nekk ci xeex xulóog, dañuy waaj a xeex, dañuy man newuma ci yooyu, man ci jàmm laay ne, nit ñi kaf di ree di xaxtaay, loolu kat mooy jàmm. Waaw, parce que boo fi nekkee naa di xuloo ko xeex ak yóbbu nit ñi ci yeneen dimension. Wax dëgg Yàlla, ku ne ci man de sama koor gii, barke Muhammadu Rasulullah, kenn mënu ko yàq ci ay xeex ak xuloo, du ma ko def. Kenn mënu maa jay ba ma xeex, kenn mënu maa jóg ma xeex loo, kenn mënu ma aw naqa daal. Xam kañ laa ko bu ma lekkee ba suur, naan ba màndi, dégg nga, toog yow samay këfin nga ni ma jógal, bu boobaa ma calculer nag lu tax may jóg, ndax gars yi ñu ci bare bari ci seen bopp lañ ne. Waaw, kon nag ma ngi noonu, tabaarakalla, yal na Yàlla dolli jàmm ji. Nu ñëw ci suñu émission bi incha Allahu taala, ànd koog yéen rek ni ma ko waxee léegi. Xam naa ca kanam incha Allah seen takkaful dina ñëwaat. Binta Gueye, jërëjëf sama xarit bi, Binta mi nga xam ni mooy taalibe soxna May mum Seex Abdou Lahad Mbakke, ànd ak moom ca bayti laayil xaraam, noo ngi lay siyaar. Amadou léegi di ñëw na Jóob. Amadou, maa ngi lay siyaar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xaaji Oustaz Ndiaga, ñu ngi lay delloo ziar, di nuyu auditeurs yi.
Macha Allah.
Tabaarkalla, di leen kontaane ci émission bi di yor yoru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di am mbégte toujours pour jàkkaarloo ak yow, di nuyu tamit sama benn frère Omar Sall ak mboolem kuy déglu, tabaarakallah.
Alhamdulilah, yow de da ngaa ñëw rek, dégg nga, gars yi daal di commencé dugg nag ci émission bi. Tabaarkalla, di ko sponsorisé, loolu am na solo
Ci yow la de. Ci yow la, ci yow la de.
Ah, Yàlla na Yàlla dolli Parce que loolu rek moo am solo, ñu lay déglu.
Amin, amin, incha Allah. Dëgg la.
Ba jógee ci fañ ne ñëw ni dañ ci jàpp. Kon nag maa ngi noonu, waa seen takkaful gépp ñoo ngi leen di ñaanal.
Incha Allah.
Xam naa tey suñu waxtaan du ma waxtaan. Ndax waxtaan wi, dama koo calculer ñaari ajuma yëpp, bu ma waxtaanee ba dem, sama naw gi day bëgg a dajji ko. Non, Malal tey sama auditeur la, dafa ñëw di ma déglu. Malal, koor gi wax ji, Malal, gars yi bu ñu wootee allo sëñ Ndiaga may la bu wax ji gudde moom koor la waaw te dem. Non, Malal, waroon naa laa mën a jël tey ji ñu animé. Non, Malal neex na, barki Seydina Mohamed, Yàlla la Yàlla dolli ndam. Àddina nii la, Malal, sa baay bu baax ba keroog bi groupe bi jógee dem Ndar, te groupe bi yëpp ndeysaan, ñoom Mamour Ibra Kane ak ñoom Alassane Samba Diop, sunu gaay yooyu ñu départ fii, Daoudou Diouf dem. Keroog ba nu yeggee, ba nu toogee di waxtaan, mu toggal nu ceeb ba laataa gaa yi paa bi théâtre na fa théâtre bu neex boo xam ne gaa yi nag taxaw leen signé leen ni ceebu Ndar ngeen di laal tey, xool leen ko. Non, mais keroog la nit ñi ree ba ndeysaan, yal na Yàlla dolli leeram. Loolu mooy àddina, taxute ñàkk fayda, mais da ngay defar ay xol. Xoolal mujj dundam ak ni mu ko doxale, nga xam ne li mu doon dund ndekete ci suufam, ci biiram, yéen ay njabootam sax après ngeen koy doog a xam.
Alaaji Golbert Diagne, yal na Yàlla yeesal yërmandeem.
Amiin, incha Allah.
Tey waxtaan wi du bari, Alaaji Mor Kassé.
Kon nan di bàyyi xel la woon Yàlla dogal ba noppi naam. Tol nan ni bàyyen wut woon te ñi ñi wuutu tol ni nun. Kon nan di bàyyi xel la woon Yàlla dogal ba noppi naam. Nan dal di farlu nag te waaj yóbbal buy wute bun ko waaj. Ndax ku xamul kañ la du waaj àdduna war ya jege naam. Nan dal di farlu nag te waaj yóbbal buy wute bun ko waaj. Ndax ku xamul kañ la du waaj àdduna war ya jege naam. Bakkan dafay xëy ni xureet ak lum la fekk ngay mébét. Moo xam mu jàngaati jagul fu dig bi ak see sotti naam. Bakkan dafay xëy ne xureet ak lum la fekk ngay mébét. Moo xam mu jàng mbaati jagul waay fu dig bi ak see sotti naam. Te àdduna ngi bëgg a jeex bu jeexulit dundi jeex. Te nit ñi ñëpp ak nere taax seen xel yi dal gépp nam. Te àdduna ngi bëgg a jeex su jeexulit dundu gi jeex. Te nit ñi ñëpp ak nere taax seen xel yi dal gi ëpp nam. Yal na nu ci war te lii dafay niroo xaru. Ndax dëgg wéet na ba beru ngirum caaxaan mi xumbu nam. Ñépp a ngir wuti alal.
Waaw kay, ma ngi noonu mbokk yi, tey du waxtaan wi du bari, damay ànd ak yéen rek ci lii Mor Kassé di way.
War boo leen
Li dal doomu aadama yi rek, loolu ci laay wax, mooy nit ñi riir di wuti alal. Waa ñii nga xam ne tabax rek ci la ñu nekk, ñii nga xam ne te duñ fàttaliku dee. Moo tax damay ubbi téléphone bi ci 88 628 14 14. Temu koor gi waxan naa li ko jàmm rek la, mooy sama thème ci koor gi. Émission bu ma def moom laa wax ni jàmm lay indi. Jàmm mi Yàlla wax ne lépp lu muy def ci jàmm. Am na kër gi gën a riche ci ay ca yomal xiyam mooy Daaru Salaam. Waaw, Daaru Salaam boo fa demee da ngay fa ngay amee jàmm. Fi ne fu ñu la ni àjjana juñ la ni dem fa te du Daaru Salaam rek, boo mayul sam xel ndax logo Daaru Salaam bi moo neex. Waaw, logo bi moo tax Yàlla nu Yàlla defal jàmm. Jàmm ni mu neexee. Sëñ Tubaa nee na xaw ma lu ko gën fii, xaw ma lu ko gën fële. Sëñ Tubaa nee na bala ngaa xam njariñam mbete nga ñàkk ko. Te malal bala ngaa xam ne Lu dul jàmm jàmm ko gën.
Wutin wu ñaaw. Amin wu ñaaw.
Fi ne boo solee aw marakis wala sa dal wi wenn xeer wu ndaw dugg ci, bala nga am jàmm daa génn. Salaamaaleykum. Dina ma rey Moodu.
Waaw, naka mu?
Kooku Moodu Gueye.
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Moodu, sa baat bi léegi ni muy kii nii daf maa jaaxal trop. Man yow Moodu ni nga amee woon
Waaw, mais xam nga rek léegi lan nga bëgg a wax ni man de bokk maa ngi ni ko xam naa moom bu Yàlla dimbalee fii ak 2 semaines moom bu ñu ko waraatee rek léegi lépp jeex.
2 semaines nga wax? Non, une semaine xanaa. Yow tam Modou nag, yow tam Modou, bàyyi li ngay def waay. 2 semaines mooy wax lan? Modou, bàyyi lii waay, lii kenn du ko def. 2 semaines pour barke sëñ Bamba, bu ñu fi nee 2 semaines ma ñibbi. Gabon laa ñibbi, Gabon.
Déet waay.
Maa la wax lii.
Mais pourtant 2 semaines yàggul de.
Waaw, baax na de.
Rek.
Waaw, baax na ak jàmm rek, ba nu Yàlla yóbbu ci ak jàmm.
Incha Allah.
Xam naa aji màgg jaw rey boppam, yaayi député bi ma nga ca Mbuur, waaye xoolam mag ma ay Njaga Seek, ay Njaga Seek te nga bàyyi de. Ma ne ko ah maire daal yow moom, waaye keroog dama ko woo, xam nga ban heure laa ko woo? 6 7 7 6h52. Ma xoolal ni maire bi xàqtaayal. Mu naa ma Njaga mënatuma dara, mënatuma xàqtaay.
Dëgg la de.
Sant Yàlla.
Jàmm la nag, jàmm rek koy.
Waaw, moo am solo, moo am solo.
Li may wax chaque jour rek, jàmm bala ngaa tal dara na ko Sëñ Tuubaa waxe woon rek, jàmm moo gën fii ak fañ jëm.
Lay dëgg la.
Munti loo munti xëcc. Ndax xam nga bu fekkee ne mosoo dund jafe-jafe.
Mu daral gémmiñu gone gi.
Waaw. Xam nga mosoo, bu fekkee ne yow mosoo dund benn jafe-jafe. Mosoo dem réew jàmm amul. Da ngaa judd rek fekk Sénégal yor jàmm ji bëree bëri, mosoo dund mel noonu. Loolu la Olof Njaay di wax ne ay du yem si bopp borom. Bis boo dundee ay xam ne bu ma yëgoon def jàmm fekk bay wéy na mbuus. Moo tax lépp lu ñuy def rek na ko jàmm njëkk, jàmm mujj. Même sa xol bi sax.
Mën nga koo topp ba def nit dara, toog 2 minutes di ko réccu. Kon nañuy jiital xel yi, xalaat yi, ndax Sénégal ku nekk daa am loo moomee.
Dëgg la.
Boo demee ci yeneen réew yi, def fa 3 fan. Tukki rek laa la wax de, waxuma la ko voyagé dem am lu muy wuti, mais tukki 3 fan rek.
Ndeysaan.
Boo toogee xam ne Sénégal moom dekete amul morom. Kon jàmm jooju noonu lañ bëgg ñu sàmm ko, ndaw ñi, surtout ndaw ñi. Ñooy doon magum ëllëg. Mag sax seen wàllu wéy na. Ndaw ñi xam ne ëllëg dañu war a fondé njaboot, suñ njaboot yi war a judd xamuñu dara, ñu war leen téye. Ñun nañ fexe ba képp kuy woote ay buñ ci bokk, nañ woote jàmm rek.
Rek.
Waaw, li nga ko waxee daal, problème ji moom. Jàmm ak salaam rek, même bu paas sax jàmm ak salaam rek la ñuy woote.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jazakallahu Modou. 88 628 14 14, Modou Gueye la ñu àndaloon Kër Massar.
Mooy la fa sës. Loo wér wérit wéradee ngay ñëw ku xew xew wi bis. Képp ku mantale bis am ñàkk mooy la fa sës. Loo wér wérit wéradee ngay ñëw ku xew xew wi bis. Ak pal itam ak folli koŋ ca kanam. Lu yees itam ràpp xumben woo fi gis dana tas. Ak pal lu rëy itam ak folli koŋ ca kanam. Lu yees itam ràpp xumben woo.
Loo yees itam ràpp xumbeen woo fi gis dana tas. Ahmadou, loolu de la waaj wax. Nee na ku xew-xewi bis.
Wallahi.
Waaw, xumbeen woo fi gis dana tas.
Dëgg la.
Lu yees itam ràpp. Waaw, looy neex na lool.
Waaw, wallahi.
Kuy dund war nay xalaat seet ak dundam la ca wéy ak la mu jëf lu ca gën rek leen balaa paase.
Waaw, riis na de.
Am na solo lool.
Tabaaraka.
Koo ci ziyaar?
Ah, di ci ziar sama benn xarit boo xamante sama mbokk daara la, Maodo Malick Seck. Tabaarakallah, ñoo bokkoon nekk fa ca Koungheul ci daara Serigne Mor Si Bay daa moo ngi université Cheikh Anta Diop actuellement, waaw.
Nu ngi koy ziar bu baax a baax, di ci ziyaara nag mbooleem ñi nga xam ne rek ñoo ngi déglu te nekk Touba bi ci laylatul xadr bi nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul noonu la ko jàppee. Yàlla na Yàlla dolli ndam. Bay Serigne Ahmadou Ba, maa ngi lay ziar, sama magistrat boobu. Tey de malal moom daa ñëw ci kii bu ma rek nee na ma émission bi daa neex, dama koy déglu si. Mbaat da ngay dàq ko nag, sa waa ji moom moo la fi
mu fi daf.
Waaye Baye Serigne, maa ngi lay ziar bu baax, magistrat bu mag boobu. Mag ñooñu wax naa ni magistrat yu ndaw yi nañuy dem di waxtaan ak magistrat yu mag yi, ñi nga xam ne lu ne fekk na leen fi ca Senghor ba léegi, lu ne fekk na leen fi, magee nañu, atte nañ fi dossier bu ne, dossier bu ne fekk na da ngay dem toog ak ñoom, waa Baye, ba ngeen tolloo ci nangam nangam, lu xewoon, nu ngeen ko réglé woon, lan moo amoon. Bu ko defee muy la defal nii, defal nii, defal nii, ndax ku la mag ëpp lay sagar nag. Waaw kay, ma ko tabarkàlla, di ci ziyaara bàyyi lii ka boobu ak Manaar Ibrahima ak mboolem njaboot ga. Alaaji Mara Dieng, yal na Yàlla dolli sa sutura. Dieng, yal na Yàlla dolli sa sutura. Loolu laa la mën a wax, yal na Yàlla dolli sa sutura.
Bis bu ne 24 romb lu bi te am ci wow faw sakuru rot ca cey faatu. Te bis bu ñëw walla weer mbaa waxtu walla semaine, kem loola jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu. Te bis bu ñëw walla weer mbaa waxtu walla semaine, kem loola jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu. Ku denc 100 te bis boo jàll teggi dërëm, jeex ga dalay bett, farlul ci ibaadaatu. Ku denc 100 te bis boo jàll teggi dërëm, jeex ga dalay bett, farlul ci ibaadaatu. Yaram wi nga yafalay kontak di raay ak a diw, suuf rekk ko koy mujj ak saxi ginnaaw faatu. Yaram wi nga yafalay kontak di raay ak a diw, suuf rekk ko koy mujj ak saxi ginnaaw faatu. Ma dellu jóg yee ñi ngemboo fi du suuti mbër.
Di tuusuuti mbër ma ngi noonu, Serigne Mor Kassé. Nit ñi war a bàyyi xel ci seen àddina, dana am solo. Ma dem ca axiru zaman, moom itam comme way wii la rek, tabaarakallaahu, bu Alaaji Papa Ndoy, Imaam Saxiira ko way.
In moo di yaaram ba.
Ci zikrul ilaahi ñi ko Yàlla gëm bay la
May fasoo wax ci kañ buur ba ki màggal si kër gaa ña gëm sax ca baatam ba.
Ñi gëm Yàlla gëm Baay Laay moo di
Bismil ilaahi may fasoo wax ci kañ buur ba ki màggal si kër gaa ña gëm sax ca baatam ba. Na ngeen déglu yéen mbooleem ku ci yu ak soppeem ci Yàlla mi tax ñuy jaamu ngir moo di buuram ba. Boroom jaam ñi am na ay meloom yooyu ku jóg tey jaamu war na nga xam leen boole koo xam yonentam ba. Yàlla am te mooy jiit képp kuy am ci ak mooy ki fiy des ku dul moom neel dinay jeex ci atem ba.
Ñi gëm Yàlla gëm Baay Laay moo di yaaram ba.
Yàlla te mooy jiit képp kuy am ci ak mooy ki fi des ku dul moom neel dinay jeex ci atem ba. Ku juyoo la ak mbindeef yi ci meloom ak léppam, ku doylu ci boppam neel ku wéel la ca peeyam ba. Ku am kàttan ak na meel ku xam bépp xew-xew mooy ku dund ku dul dee moom du say na tamel sàmba. Ku dégg la kuy gis te dinay wax ci boppam ndax waxoon ak Musaa Kali mu daldi ko yan yan ba. Te mooy aji attan mooy aji nam ma mooy ku xam xalaat mi defa mooy ko koy xam ca xam-xam ba.
Zikrul ilahi yéen 88 628 14 14. Xaaral ñu jël kii te ñëwaat. Asalaamaaleykum. Dog na de. 88 628 14 14, 88 628 14 15 ci la ñuy ànde. Waa kër Seydina Limaamul Mahdi yëpp maa ngi leen di ziar. Seydina Mandione bu Sëriñ Ablaye, yow lay ziare sama sëriñ boobu, waaye nag di ci ziare bu baax a baax nag suñu xarit soxna ay ta Thiaw maam ay seen, maa ngi lay ziar bu sëriñ bu Sëriñ Laay, waaye di ci ziara bu baax njabootu Chérif Ousseynou bu baax a baax. Maam Seydi, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ba muy dégg
Ndeysaan, di ziar sa yaay aji faa Mbóoj, noo ngi koy ziara bu baax a baax, ziara bu baax a baax itam aji ndang ma yoro doonoon xaritu way jur wa bay Ibu Seeni wala bay Chérif Ousseynou.
yile di melay Lay war ci moom waxal ni seeni safaan.
Waa kër Imam Saxeer yëpp maa ngi leen ciy ziar.
Da koy jomba.
Ñu gëm Yàlla gëm Baay Laay
Yile di melay buur Yàlla yi war ci moom waxal ni seeni safaan meloo ko Yàlla da koy jomba. Aw jaam ñi ak bañ leen sos mooy melow dagan ci Yàlla mi tax ñuy jaam ngir sopp peyam ba. Li war ci yeneen meloo ko mooy dëgg ak jotal ak wóor akum xel yi meloo war ci yonen ba. Waxal ni safaanam moo di fen ak nëbbum ndigal te dib dof di warkat yi yonent da koy jomba. Melo Yàlla yi subhaanahu ak melo yonen alayhi salaam xam leen.
Alayhi salaam xam leen. 88 628 14 14. Allo, salaamaaleykum. Waaw, day xanaa boo demee serveur ba boo woor de daana woor de. Waaye daal ma ngi noonu rek. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, wala bu la sonalee nga jaar ci 33 849 16 40.
Li tax laa ilaaha illallaah.
Di ziyaar Oustaz Mor Thiam nag ma nga ca Fees ca Seexuna Tijaani.
Ci mboolem.
Léegi loolu rek la nar, moom daa bëgg léegi bu ko di bëgg a jeex rek mu ni maa ngay daw dem ca Cheikh.
Danay Waaye gëm mboole.
Waaye nag noonu la. Béyu na am nag dim.
La Yàlla mi buur ba Muhammad Rasul.
Xer bay tee sàkket da cay dar.
Mboolem yonent ak malaaka ak aljana gëm safaanam ba. Ba looloo waral wax kay mandargaam ku gëm lislaam te gëm Yàlla ak mbooleem la muy wax ci téereem ba te wax laa ilaaha.
Te wax laa ilaha illallah danay waral. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Alhaaji Njaga.
Waaw, sang bi, maa ngi lay ziar waay, sëñ Alim.
Yaa baax, xam nga jegete kan la?
Waaw, Alaaji Papa Ndoy.
Papa Ndoye ngoogu.
Waay walaay, mën a way lool, macha Allah.
Ay waay, ak yaa Faati Gueye, Yàlla Yàlla dolli seeni leer.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ay waay waay waay.
Waaw, waykat de bu waxee lii moom neex na.
Waaw, wallaay maa ko wax, Papa Ndoye, Yàlla xeppe aljanna.
Wallaay wallaay, way wi yërëm te lu neex lool, tegu ci yoon.
Am na tawxiid.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am na fasaaxa.
Imaam Saxiira ko bind, mais Alaaji Papa Ndoye ko way.
Maam Saxiir Gay cee yëmbal moo ko bind, waaye moom it nettali bi lantinoor la boo xam ni dara gisul.
Dëgg la, ndeysaan.
Di ñaanal nag ñi ko fi wuutu. Di sëñ Cheikh Mbacke Laay mu baax mi.
Wallaay ndeysaan.
Bu Sine Laay, Cheikh Gallo. Mais maam raan sama doom, moom it ni mu koy toppatoo, moom it wuut na ko kutaay bu rafet.
Ndeysaan.
Xam nga maam raan mu ndaw mi?
Waaw, bu baax a baax.
Te ànd ak sëñ Ibou Séni.
Waaw, maam raan.
Ah.
Sama xarit la.
Waay waay, ñooñu xaaj daagoor nee na ñii ñoo bokk écrit.
Ndeysaan, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Alaaji Njaga, Yàlla Yàlla guddal seen fan.
Amiin ya rabbal alamin.
Alaaji Njaga, sa gani 5 heures yii.
Waaw.
Sa gani mba bàyyi ngeen duma ko rate.
Dafa neex de.
Laay lay, am na koo xam ne ni yaa ngi àndoon ak waa kër Alaaji Moustapha Sarr, ñoom Kabir.
Waa Kabir, ndeysaan.
Fa tabaarakallahu, moom daal du ma wuute de.
Ah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Yàlla jëmale rajo bi ci kanam.
Amiin ya rabbal alamin, amiin.
Di gërëm ustaas yi fi nekk yépp nag.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, kontaan nañu.
Bég nañ ci yow lool itam. Xam naa ni sunu émission bi bu ñu woowee rek da ngay ñëw.
Dina am, dina am.
Ndax damaa gëj a dégg sa way, man damaa gëj a dégg sa way. Xam nga am na jamono fële ca jumaa yi cëriñ ji.
Jumaay cëriñ.
Booba yaa ngi ànd ak beneen silmaxa bu am yaram nii, ndeysaan.
Motaala Njaay dem na bar sàq, Yàlla
mu ne ca buntu bële, nga ne ca buntu bële, yéen ñaar ngeen koy sànnante.
Dañuy wër rue 24.
Ndeysaan.
Jël 15, jël rue 26.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah waaw, daal di wër jumaa ji kay, tourner rond di madda rek.
Waaw, noo ko daa defee? Doo ma ci may benn rek.
Daanaa wax naan la warut batul fawqa sima kay ni qad sama yeneen bi.
Alayhi wa sallam.
Wa kabna tahki sahaba mati yeneen waayudan bilamri wa nayu kima yeneen bi. ولد لرسلي أي تقدم ينت يلا محمد فعي رسول الله أجلاو أدواب كلفة وتعالى لمي العظيم.
Wallaay ndeysaan, fële lay toll ca beneen buntu ba rek sànni la ko.
بالحق مرسل yeneen bi jigéen ñëpp te kenn gënu ko yaalu bi muskaana.
Moussa Mbaye, boo demee fa mu ne ma ngay bëgg a dee.
Falillahi minhu.
Ndeysaan.
Wa huwa allahu akmalu yeneen bi.
Ndeysaan.
Aminun li israr ibadi muhala yent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Habibun li asrarin qulubu munabba bi.
Ndeysaan.
Kullul fadailu jummiya yent Yàlla Muhammadu. Tilka almadina taqulu siwa sawa janga Medina wal Mustafa bu yeexee ñëw ñaaw wal Mustafa lillahi bayna ibadi yent Yàlla Muhammadu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Abdoulaye ma ci gëléem.
Ay waay, bu ñëwee shafiul wara mahbubi yawma miyaadi, buñ la ko tuddee raw nga.
Seydina Alioune.
Labbayka.
Teral naa la bassin jasineer garambu bu rafet ngir jëmmi rasulullahi.
Yàlla na la koy Yàlla woddu mbalaanum sutura fii ci àdduna.
Heure boo ma wooyee rek di nga ci jot, nga jullee ko ngir jëmmi rasulullahi.
Njëkkul tey, yow da nga yàgg bëgg yeneen ci bi.
Waaw, waaye kenn du sa waaja.
Kenn sans waaja rek, sans waaja mooy waaja rek. Moom bu xasee ñëw rek moom waa yëpp dañuy dal.
Sëriñ Basiiru Faal.
Waa ah, kooku l'autre chose la.
Moom gaa yi bëggan yonent bi, ñoom lay topp di leen tudde doom.
Moom tudde na ñëpp doom.
Ñoom Seydina Talxataak.
Ñoom Amsatoog Saat ak Saïd ak Abdourahman ibn Awf, Jaafar ak.
Ndeysaan, ndeysaan.
Alxaaji Njaga, Yem tabaarakallaahu.
Waaw kay, yow daal woo ma rek.
Nuyu naa nag sama daayira Alimat Sadio di ay démb daayira ñoom Adja Awa Janoor, Marie Faye, Ndeye Ngone Diagne ak ñoom Rokhaya Fall, sama doom yooyu. Démb Alimat Sadio mag Moustapha Kane noo fa nekkoon.
Tabaarkalla.
Ak maam Ousmane Sakho bu Alaaji Baye Tamsir Sakho.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndey ak sumoo aaye woon, yal na Yàlla fayal lu leen.
Macha Allah, macha.
Nuyul ma nag Jaga Njaay observateur. Dira kanam bu boole woon sa bàyyiwu ma ba léegi.
Dana ko dégg incha Allah.
Yàlla Yàlla fayal, jazakumullahu xayran jazaa.
Kontaan. Waaw kay, ma ngi noonu, Malal ma ngi noonu. Kii way wi dafa neex, man xam nga way wu neex damay daaneel. Soxna May yaa ca Paris, maa ngi koy ziar bu baax a baax. 88 628 14 14. Xaaral ma dem Khombole te ñëw ziyaare séeréer sa jaar noonu, jaari siin. Déglu luy way Malal.
Laay la laay la laay Fall laay la laay Modou Mbacké ay borom jumaa ji.
Moo dem Galwa dem Mayombe jële wér Modou Mbacké sigil nga jaam ñi.
Laay la laay la laay Fall laay la laay Modou Mbacké ay borom jumaa ji.
Waxi mag du caaxaan, ndenkaane fi nga wolo nun ki nu wolo mooy Modou Mbacké borom jumaa ji. Ala donko ka daxul ka dee daxul ñetti guddi Ndakaaru doy na misaalo.
Alaay la laay la laay Fall laay laay Modou Mbacké ay borom jumaa ji.
Sant leen ko Seex Ibra, sant leen ko Faal, sant leen ko moom mara ñekker ci guddi.
Alaay la laay la laay Fall laay laay Modou Mbacké ay borom jumaa ji.
Sant leen ko Seex Ibra, sant na ko Faal, sant leen ko moom mara ñekker ci guddi.
Waaw kay, ma ngi noonu, tabaarakallahu. Malal, ziar naa la bu baax a baax. Waaye mbokk yi, di leen fàttali rek suñu assurance bi, bu leen ko fàtte nag, na ngeen dem assuré ci ñoom. Comme ñoom seet nañu yor yoru Seydina Mohamed ba ni moo leen moo leen moo leen moo ko doy muy seen takkaful, dem leen ñu assuré leen ci añ Màkka gi. Xam naa ni moom tabaarakallahu daañ ci jàpp bu baax a baax, ndax ñoom fi ñu ko defee baax, yoru yoru Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëw nañ ci jàpp ko dooleel. Waaw, wax dëgg Yàlla nag, Amadou.
Waaw, loolu de
Waaw, ki ñëw ni dalay dooleel bokkul ak ki ñëw jàpp sa ngemb di ci suuf.
Rawatina ci yonent bi.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu xam ni yoon ci bokkul ak gaañi de. Billaay maa la ko wax. Yàlla na Yàlla yeggale na jàmm rek ba nu yegg ca Màkka ak jàmm, incha Allahu taala. Agence yi sax, agence de voyage yëpp, danaa leen wax ñu dem ci ñoom. Bu ko defee jël seeni ujaaj yóbbu leen fa, ñu assuré leen. 1000 dong ngay def. Bu ñu co jógee nag mos gi tàmbali, nga xam dañ lay topp. Boo jógee Màkka, boo fi ñibbisee, boo moyul sax la ngay ganalee ñoo la ko indil, defal lay yëf, jàppale la. Yal na Yàlla jàppale leen, ndax ku liggéey, kuy liggéey, gis nga àddina bi, wut lu lew baax na, wut lu lew dafa yomb. Maanaam mën nga nekk ci àdduna bi di business.
Dëgg la.
Bul topp business bi rek. Waaw, da ngay xalaal. Waaw, xalaal kay, indil nga ma baat ba. Waaw, ñoom noonu lañ ko tudde, maanaam nga liiral di ma wax. Noonu lañ ko tudde, assurance as xalaal. Nga xam ni xalaal mooy lu lew. Lu lew doom dëppoo ak charia.
Wallaay.
Gars yi nag ñoo naa alal ju lew munu fee. Ah kay. Boo nee ñëwee ni ujaaj laa bëgg a assuré kay, loolu kay def nga lu lew. Yàlla na Yàlla mottali. Waaw, ma Momadou, déglul bii nag nga seet sa bokk yi nga xam ni moom nga koy ziyaare. Waaye kii nag maa ngi koy ziyaare sama xarit ba Alaaji Bokar Njaay bu Sëriñ Maodo Si, maa ngi koy ziyaare. Waaye Alaaji Bokar Njaay bu diiney lislaam rek laay wax. Ndeysaan, ziyaare sama baay Alaaji Mansour Mbay. Nee na ma woy wi day doom ma cey de sama kawlal bii lay tëdd rek di ko déglu, di déglu ba nelaw. Nee na ma daf may nelaw la. Sama yaay Adja Dégène Diagne moom itam du ma ko fàtte. Soxna Alaaji Mansour Mbay baax lool. Sopaar Mbay di suñu doyen, mooy taw Alaaji Mansour. Zeynabu nag soxnaam su baax soosu nga xam ne boo demee ma nga teg rajo ba rek moom fi ne nii bu ñu tàmbalee bu ñu koy woo téléphone sax danaa Sopaar baal damay déglu njaga ba noppi yor yooru Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ma ta déglu.
وتسليم من على خمر من نور ليل
صلاة وتسليم على قمر من نور نيل ما نلنا من أنوار.
أزكى صلاة
وتسليم
على قمر من نوره نيل ما نلنا من أنوار.
Ahmadou, nga ni lan ci Abdoulaye Mbaye boobu?
Waaw, bii de su ma ko déggee rek sama xel dafay dem ci ñoom Moustapha Sy, Hadj Baye Mor Sy.
Ndeysaan.
Nga xam ne ñoom ma ne leen da ngeen a sant si ba noppi di woy seen woyu maam.
Ndeysaan, way wee neex.
Tabaarakallah, ñoom tamit ñu niru Abdou Aziz Mbaye lool, macha Allah, ba ci Habib Sall.
Ndeysaan.
Waaw, di leen nuyu, di leen ziar bu baax, tabaarakallah.
Macha Allah, way waa ngi noonu.
Malikia TV.
Waaw kay, nee naa leen ñoom duñ maye dara. Luñ joxe dina ci dugal loolu.
Am na ku ma yónnee message, nee na moo wax la, nee na nga dolli min nuuri yi. Sama benn sœur la maam Fatou.
Ndeysaan. Waxtu walaay bañ mu kii de. Xanaa ma def bi. Waa gars yi nag mën nañoo ñëw ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 ba 33 849 16 40. Ndeysaan, way bi Julien Jouga moom la wayoon malal. Julien Jouga way bi la wayoon. Ndeysaan, boyo boo bañ a wàlleeti làmbi waxas. Kooku Seexu Tijaan la. Sage Mora nga fa, noo ngi koy ziyaara bu baax a baax. Ndeysaan, di ci ziyaar taalibe seex yëpp. Waaw, way wa jóg na. Malal Alaaji Ablaye Mbaye Peex bu fas yi Moussa jóg la leew, fas yi jóg nañu ba baax Alaaji. Ndeysaan, waaw, dafa bëgg sëriñ. Ndeysaan. Jóob moo mën a woy, macha Allah. Moo tax léeg-léeg gone yi ma ni leen da ngeen di jàngi way.
Waaw.
Waaw Ahmadou. Léeg-léeg ma ni leen gone yi da ngeen di jàngi way.
Waaw, différence bu rëy am na ci de.
Waaw, mu ngoog. Bayo ko bañ a wàllee ci lambi waa Faas. Tëggaale wu la waaw waaw. Ala jóob noonu damay dem rek ñamalaat keneen. Xam naa ni malal munu fee toog nag, te tey moom daa ñëw rek ni day toogandoog man ci studio bi. Te bége lu ma waa réalisé bégale wu ma la waa Ndar. Kii est-ce que loolu du ma ko def ak yow sax ba xam ka xam nga fu mu bàyyi ko. Kii surtout waykat bu mag la bu nekk Ndar. Bu nekkoon Ndar. Waaw. Kii doomu Ndey Faatu Ñang la. Men waaw. Kii mooy Baye Galas.
Am na gaa yu mu teree nelaw. Malal Junior nee na naa bàyyi waaye malal damay musal keneen. Du doo ko def tuba yi paate képp ci boole nag. Nee na mu kii sama jarbaat la. Maa ngi ciy ziyaara daayira waa kër Alaaji Mor Diop, daara ja ca nekk Ndar, Alaaji Mor Diop ndeysaan, sama baay, Yàlla yeesal yërmandeem. Ku baax la. Xam nga Ndar moom ma ngi noonu, daara ya dafa bari, borom kër yu baax ya bari, ak sama kër sëriñ ba Cheikh Samba Diarra Mbaye. Waaw ndeysaan, Imam Basir duñ ko fàtte. Tey mala lay animé. Imam Basir moo la jàngal. Ah ndeysaan, ah ndeysaan, waaw Imam Basir jàng xatmu bi tabarakalla mooy kaamil boobu malal di organiser tabarakallah. Ahmadou, ma jox la nga dugg foofu yow itam.
Waaw tabaarakallah, di man nag sànq bi ngay tollee ci suñu mbokk laay bëggoon naa dugal nuyuwaale sama benn tante boo xam ne Foofu lay sëy di tànn awa.
jox leen ko gaaw.
Nga xam ne famille bi yëpp moom moo ci sëy ci laay ne ak sama benn Waaw, Laay Maxtaar ak sama benn cousine bu ñu wax Xadijatu.
Laay Maxtaar. Ndeysaan.
Waaw tabaarakallah, nekk ca marché Dior moom tamit.
Tabaarakallah, ma ngi noonu Cene ba. Waaw kay, Pape Mor Gueye Thiénaba, du ma la fàtte, maa ngi lay ziyaare lii di ziyaara xalifa bu tedd baak mboolem ku dëkk Thiénaba rek. Maa ngi lay fekk fa nga nekk, sëñ Makhtar Seck, imam Ndiaga, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax ak mboolem ku fa nekk, sama waa kër baay ba tabaarak Alaaji Taala Siise, du ma leen fàtte. Ndeysaan, mag mu baax la, fii la daan dugg di ma ziyaara saa su ne. Xam nga man paa yi samay xarit lañu, maa ngi koy wax bàyyi Serigne Amadou Ba léegi, waaye maa ngi koy wax Alaaji Yves Diagne. Alaaji Yves Diagne rakku Alaaji Bassirou Diagne la, moo fi nekk. Yàlla yàggal ko ci kanamu nit ñi. Xoolal, boolewul daraa ki wax nag. Waaw, boolewul daraa ki wax. Waaw déedéet, Alaaji Yves Diagne déedéet, boolewul dara moom fa mu toog. Xoolal moom ba yëf yi xew sax, grand sëriñ gii xew, jéemu ko incarné, ma ngi toog rek topp ci ginnaaw mag bi di def muy baax rek. Papa yi kii sama xarit la woon, maanaam paa yi ñoo doon sama xarit, muy Alaaji Abdou Karim ba ndeysaan, sama wëlëre woon lool. Bu waa Seydi nii lu xaj jaga. Waaw, Aline Badara Bey bàyyi tontoo mag, sama xarit, xool sama xarit lool sax nag. Waaw, fu mu toog damay toog ba yàgg rek mu ne ma aj njaga, mu ne ma wool caam, ma ne cey caam, ma caam laa woo. Ah non non non, alaaji bi loolay tax gars yi doxal bi yow tam. Alaaji bi, alaaji yenn saa yi ba Podor laay dem rek toog ak kër alaaji Baba Jong. Xam nga borom kër gi kër alaaji Baba Jong la jóge. Xamoo loolu yow? Baax na del laalal foofu, xool la tuddal alaaji Baba Jong rek, xool yow, tudd ko rek xool. Muy ragal alaaji Asan Gueye def loo xam ne yàlla dali dab. Ndeysaan. Ndeysaan, waa kay ma ngi noonu, moom itam dañ leen di musal rek ñu dem nag ca hommage Imam Assane Cissé mu baax ma. Kii may bëgg a teg hommage am Imam Assane, kere bi mu génnee àddina, borom puus-puus yi dañoo ñëw taxaw daal di nag deesu ko fi suule. Waaw, kii moom deesu ko dugal ci suuf mukk. Ñu wax ñu ni kenn du ko dugal ci suuf.
Imam Asan jàmbaare baay.
Junj nag doy na borom xel.
Bismillahi may soobu waat ci marsiyal ngay islam Imam Asan jàmbaare baay sigil na pey bi am na ngaram jàmbaare xare bu daanoo géwél ya jiin ko mooy li war loolo ma xeer may jóg di woy wutuma dërëm.
Xam naa léegi mu jeex. Maa ngi ci ziyaar bu baax njabootu imam Assane yëpp, waaye maa ngi ci ziyaar Serigne Cheikh Tidiane mi fi ne, Cheikh Tidiane Cissé, di ci ziyaar Cheikh Mahi Cissé, tabarakallahu Cissé yëpp noo ngi leen di ziyaar. Sama yaay Aji Faat Samb duñ ko fàtte, noo ngi koy ziyaar bu baax a baax. Tàggool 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 benn seconde.
Waaw, di leen tàggu rek auditeurs yi, di leen jox di daje incha allahu rabbi aljuma bii di ñëw. Di tamit nuyu femme waa hôpital bu Koungheul bi nga xam ne ah waaw, wax nga dëgg de, incha allah. Waaw, di nuyu waaw femme hôpital yi bi nga xam ne ñoom ñoo waa Koungheul yi di organiser seen conférence ni ki suba incha allah.
Ci kàttan waa Koungheul.
Waaw, waxtaan bi Maam Asuka moo koy def, ñun ñooy def animation incha allah.
Yàlla na ci Yàlla yóbbu.
Amiin, incha allah, jërëjëf.
Waa kay, tabaarkàlla, ma ngi noonu. Yaa kura jonn duma la fàtte, yàlla na Yàlla dolli lay ndam. Adja Khady Ndiaye ak mboolem njaboot ga, waaye nag di gën a ñaanal yaa Asu Sall Abdou Koña, borom këram boobu génn àddina, joli mama sa papa, ñoo ngi la koy gën a jaale, yàlla na Yàlla dolli ndam. Waaye nag di jaale sama jarbaat Ismaïla Madior Fall, dem naa ca dëj ba wuy juróom wu góor wu génn àddina, di Maajoor ku di Maajoor ndeysaan. Xam nga Ismaïla sama jarbaat la, ministre de la justice. Waaw, sama jarbaat la, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Ak Antoine Diome moom itam dégg naa way juróom wu góor, mag ñaa ngi dem. Adja Soda Thiam ndeysaan, papaam jaale naa ko fii moom itam, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Mag ñaa ngi dem de, moo tax lu waay def na ko xam ba fi ne, lu waay di def na ko xam de. Nit ñaa ngi dem rek, kenn dundutul. Xam nga dañ daan wax ne kenn dundul 100 at, léegi kenn dundutul 70 at. Ah, xoolal affaire yi muy demee, nit ñaa ngi dem rek, nit ñaa ngi dem rek, nit ñaa ngi dem rek. Waaw kay, waaw kay, malal ana kii ba ñu dugalaat ko waay. Bu ko defee ñoom kat gone dañ ko def, nan ko def te bay paati ku la yëg nga yëg ko. Ah, ku la yëg nga yëg ko di. Waaw ok.